Nguer mi Moustapha Ba joxu ko, daaw ko jox, daaw ko bokkal ci suuf, mosoo lekk xaalisam.
Loolu yow yaa ma ko wax, du ñoom.
Abdou Nguer, bàyyi di ma tuumal.
Non, si yow waa si yow yaa ma ko wax. Xam nga diffusion de fausse nouvelle mooy lan?
Waaw.
Même nouvelle bi boo ko déggee ay nit di ko waxantu ci suuf.
Waaw.
Yow bu jëmee kaw rek yow Laajoo.
Mais sañ naa laa laaj. Nga leeral.
Laajoo. Da nga dem Non, Da ngaa dem jëli information pour yàq sama der man.
Est-ce que mosoo lekk xaalisam? Abdou Nguer.
Sukkandiku ci commentaire.
Abdou Nguer.
Yaa ngi bëgg a may ma rek. Aline, yaa ca dugg de. Xaaral rek.
Du ma toog fii ba gis commentaire.
Loo ci góobe na nga ko gar.
Du ma toog fii ba gis commentaire.
Déedéet. Ma ne da nga jëli commentaire.
Ban commentaire?
Ñëw, xaaral, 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 xaaral.
Léegi yaa ngi lire commentaire.
Waaw, bàyyi ma ma ñëw. Man sax damaa mënta lire far Yàlla dimbal ma yow nag da ngaa mën a lire, da nga di journaliste.
Jeex na, man Xoolal.
Bàyyil ma ñëw rek.
Sama téléphone du ma xool sax live bay gis commentaire.
Bàyyil ma ñëw. Bàyyil ma ñëw. Gis nga certaines questions yoo xam ne yabaate ak ñàkk a weg nit mooy tax nga laaj ko. Xam nga fu jàmm am, xaaral, xaaral.
Abdou Nguer, Tout sauf ça nag.
Waaw, bàyyil ma ñëw. Waaw, xaaral, dinaa ñëw de.
Tout sauf ça. Non, man musuma laa yëpp.
Lii Tey nag dugg nga ci Waaw, xaaral ma ñëw.
Xalaatuma laa yëpp. Te man képp ku toog fii, respect nga ma xam.
Xaaral ma ñëw. Waaw, xaaral ma ñëw.
Ak yar ak dal.
Waaw, d'accord.
Donc man du ma accuser
Ndox, est-ce que xam nga ne ndox tàngul dañ kaa wàll jikko?
Non, man kenn mënu maa wàll.
Tey nag jël nga jikko jàmm.
Man ni ma mel.
C'est-à-dire que xam nga lu tax, xam nga yéen chaque jour que jëfee da ngeen di fekk nit ku crédible ko xam ne dañuy wax àdduna di ko diglu, mais faaw ngeen dugal ci seeni wax affaire xaalis pour jéem a wàññi mbiram, pour wan nit ñi ne xaalis a tax muy wax.
Mais ñun fi ñu toog dañ cee nekk pour laaj la, buñ la laajee.
Xaaral, Aliou, man ci town bi laa dëkk man.
Buñ la laajee nga régler li nga war a régler.
Milieu de presse.
Leeral.
Milieu de presse bi, man ngeen ma ci ëpp xam-xam, mais dama leen ci gën a yàgg. Damaa yàgg am ay xaritu journaliste. Question piège, question bi ngay déstabiliser nit, tous les questions dama ko naan comme ndox.
Non, Man, je ne fais pas ça.
Bañ na ko bu egsee rek. Réponse bi day ñëw.
Non, je ne fais pas Je ne fais pas
Loolu laa la ciy tontu. Éviter yenn questions yi di ko laaj nit.
Non, Abdou.
Point barre.
Dama am droit laaj la.
Waaw.
Est-ce que mës nga lekk xaalisam, waaw wala
Du sañ-sañu du sañ-sañ bépp nga war a laaj. Man am na ci laaj yoo xam ne su ma la ko laajoon léegi nga énervé quand même. Mënoon naa la laaj laaj yoo xam ne du loon laaj.
Donc question bi ça vous dérange.
C'est-à-dire que xaaral, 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 wax la.
Waaw.
C'est-à-dire que du am na loo xam ne bu ko laajati.
Yomb naa Yomb naa régler, ça vous dérange.
Bu ko laajati.
Waaw, question bi ça vous dérange.
Non, waxuma dérange sax.
Waaw, Waaw, léegi dama laa laaj d'abord.
Yow laa wax bu laajati loolu. Non, bu laajati loolu daal.
Non, man doo ma wax li may laaj ak li ma dul laaj quand même. Parce que fii ma je sais bien lan laa war a laaj ak lan laa war a laaj.
Soo en tout cas am na yoo xam boo koy laaj dinaa la laaj question boo xam ne xaaral, xaaral. Soo fekkente ne dama lay wax Aline.
Fi ma toog nii Très sincèrement.
Waaw, xaaral wax la. Waaw, déglu ma rek, damay avertir bala maa wax.
Musuma fee def lu fa loo xam ne.
Tey nag def nga ko.
yow Nag nangam non.
Xam nga tey def nga ko.
Je suis désolé.
Xam nga lu tax def nga ko sii.
Waaw, d'accord, léegi. Man maa ko def.
Maanaam Aline.
Léegi je retire mes propos.
Jeex na. Léegi nañ ko fay foofu, jeex na kon.
Retiré naa sama question.
Jaratul soxla.
Comme retiré naa Voilà, man loolu laa soxla. Man moom li ma soxla mooy ku toog fii, ma amee la respect.
Waa, jëkk dëgg.
Su ma sentiree ne vexé
Jeex na, jeex na boobu, tëj naa paas boobu.
Mes excuses donc.
Neex ngaa waxal.
Je retire mes propos.
Neex ngaa waxal.
Leer na.
Jeex na tàkk.
Voilà.
Jaajëf.
Léegi dañuy wéyal ci li nga xam ne moo di ci biir jotaay bi ba léegi, ñu daal di jàll ci li nga xam ne moom mooy beneen tomb. Ci kanam tuuti dinañ leen ubbil ab pàcc bu yaatu ci mbirum Mouhamadou Moustapha Ba moomu, indi leen ci ay détails yu gën a leer yoo xam ne dina tax ñu daal di koy mën a faram-fàcceeg yéen, ngeen gën ci am aperçu ci li nga xam mooy li xew. Mbirum général Kandé ci la ñuy ñëw, parce que général Kandé boobu léegi ay mbir ñu ngi génn ci ay yëfam. Am na ab vidéo boo xam ne vidéo bu viral la, benn waay bu ñuy wax Caporal Fall, ab chroniqueur la. Donc nag dafa daal di insinuer ne waa ji kat dafa doon def benn coup d'état bu avorté ci régime bu président Macky Sall. Daf ko daal di accuser loolee nga xam ne moom mooy mbir moomee ci général Kandé mi nga xam ne ab haut gradé la. Bu ñu sukkandikoo nag ci ay information yoo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci suñu naataangoo yi fare ca Seneweb, gëstu ba ñu ca def, dañoo gis ne daal général Kandé daal dinay saisir autorité judiciaire yi, jox leen ab plainte ngir rek waa jooju nga xam ne moo ko daal di tuumaal tuuma yu rëy yooyu mu daal di ciy àddu. Depuis lors général du wax, du génn, du def dara. Mais laa nag un caporal Fall, chroniqueur, moo ko tuumaal coup d'état avorté, mu génn ne day répliquer, defal ko plainte ci yoon. C'est la première fois mu génn de.
Déjà loolu amul.
Amul.
Général Kandé porte plainte. Gis nga gars yi dañoo xamul kan mooy général Kandé. Le général Kandé, c'est un type militaire. Liñ koy waxal lu ci bëri du dëgg.
Dañ koy sosal.
Mais c'est parce que ñoom du ñu wax moo tax nit ñi toog di leen waxal lu nekk.
Mais loolu metti na nag.
Ce caporal Ousseynou Fall là, dañ ko war a yemale ci place am. Gis nga nit bëgg a plaire à Ousmane Sonko wala bëgg a plaire à qui que ce soit warul tax ngay toog ci plateau di accuser ay nit loo xamante ni amoo ci dara lu la leer.
Man, je le dirai haut et fort. Du question damay défendre Pastef, damay toog di défendre du n'importe quoi, je ne le ferai jamais. Nit bu fekkee da ngay défendre Pastef, programme Pastef mu ngi nii, nañ génne programme Pastef, ñu teg ko, ñu défendre ko. Bu fekkee da ngay défendre Pastef, dafa am lu Pastef signé ak askan wi. Mooy lan? Suñu ñëwee, dinañ fexe ba dund ni askan wi ñoŋ. Bu ñu fe ñëwee, dinañ fexe ba dund gi wàññeeku. Bu ñu ñëwee, dinañ fexe ba ndox wàññeeku. Bu ñu ñëwee, dinañ fexe ba ndox courant wàññeeku. Kon jàpp naa ne képp kuy défendre Pastef, ci loolu nga ko war a défendre, mais du ay toog di sosal ay nit wala ngay wax loo xamante ni dara leeru la ci wala amoo ci ay argument. Des affirmations gratuites dañ ko war a criminaliser pour man ci dëkk bi, parce que nit toog rek ñu tàllal la micro tax ngay wax lu la neex, loolu du yoon. Général Kandé autorité la, autorité militaire, quelqu'un qui a servi le Sénégal. Donc jàpp naa ne du ay caporal Ousseynou Fall mooy toog di wax ay coup d'état mag ay lu mu def ci réew mi. Loolu ña ko war a lijjanti, jàpp naa ne ñu ngi koy lijjanti, mais nañ bàyyi nit ñi ñuy tooñ ci plateau yi. Du question da ngay nekk Pastef ngay toog di wax lu la neex, du question da ngay nekk opposition bi da ngay toog di wax lu la neex. Nit ñi am nañ ay njaboot. Général Fall am ay njaboot, am ay nit ñoo xamante ni moo leen doon commandé, ñu nekk ci commandement am. Kon donc waroo toog rek ñu tàllal la micro ngay wax lu la neex te loo xamante ni amoo ci benn preuve. Man ku ko mënti def, ànduma ak yow tey, ànduma ak yow ëllëg, parce que tamit on doit respect et considération à nos militaires, on doit respect et considération à nos forces armées, parce que tamit ñun bu ñuy nelaw, ñoom ñi ngi nekk ci àll bi, dañuy saytu suñu kaaraange. Bu ñuy nekk ak suñu jabar yi, ñoom ñi ngi nekk di monter garde. Bu ñuy toog di nekk ak suñu njaboot yi, ñoom dem nañ mission. Kon donc on les doit respect et considération. Ngir Yàlla, réew mi dañoo war a ngir Yàlla respecter ñi nga xamante ni ñooy homme de tenue yi. Seen yoon newul ci li ñuy politique. Kuy politique, politiqueal. Abdou Nguer nga nii, ñëwal toog jàkkaarloo ak moom, loolu la wax nga tontu ko. Keneen keneen la même chose. Mais ñi nga xamante ni mooy suñu militaires yi, kenn amul droit toog di leen manque de respect wala ngay wax loo xamante ne c'est des affirmations gratuites. Man d'accord ma ci tey, d'accord ma ci ëllëg. Pour man du sax général Kandé moo war a dem porter plainte, mais pour man procureur moo war a autosaisir.
Loolu laa doon bëgg a
ñu woo ki nga xam ne mooy caporal Ousseynou Fall, li muy wax bu ci indiwul ay preuve, ñu door ko mandat de dépôt.
Wax nag
parce que loolu mooy yoon. Loolu mooy yoon. Général Kandé amul pour dem di porter plainte, kooku du moromam. Un caporal et un général, y a la mer à boire entre ces deux là. Kon donc du ay caporal mooy toog di accuser li nga xamante ni mooy général. Man du question ne damay jàppale général Kandé et tout, mais moi je défends les militaires en quelque sorte, parce que moi j'étais militaire, donc je les défends, parce que dañoo nekk ay nit ñoo xam ne dañoo xaw a vulnérable ci wàllum presse, parce que mënuñoo génn di wax. Kon donc képp kuy wax ci ñoom rek, war nga mën a wax loo xam. Boo leen mënta jaajëfal, boo leen mënta remercier, waroo toog di yàq seen der. Lii laa am lu may wax ci cas boobu noonu, te di ñaan li nga xamante ni mooy procureur mu autosaisir. Bu fekkee ne caporal Fall li mu wax noonu amul benn preuve, ñu tëj ko ci kaso gi.
Mais ban danger la ñu mën a séentu ci militaire buy génn des fois di def ay sorties ci wàllu presse?
Non, militaire buy génn ak militaire bu ñu génneel, général Kandé lu ñu koy wax li waxu ko.
Non, dama ni ban danger lañ ci mën a séentu laax bu ñu demoon ba gis tey benn militaire buy génn di tontu, di dàggasante ak yu mel noonu?
Non, ñoom duñ ko mës a def. Duñ ko mës a def, parce que ku ko ci def rek.